Phénomène bi donc mum doon mbir mu doy waar. Saa yi ñu yeewoo ak dossier yi bees, ñu ngi ñuy gën a yëgal ni que mbir mi dina fi ëpp doole. Ñu si bari dinañ tudd seen tur ci fan yi di ñëw. Lu si kanam nag raw li gët nañu seetaan. Ñun lépp luñ ci xam te muy lu leer, lu wóor, dinañ ñëw taal suñu live daal di koy yëgal askan wi. Yëgaluñ leen ko nag pour yàq der wala diaboliser wala je sais pas, mais comme ni ko gars yi di defee rek, information bi jàll la. Ñu gis ne que léegi TikTok bi tamit ñiy bàyyi xel bari na lool, ñuy ñëw tamit di ko fi jàllale. Du dëgg. Li ma bëggoon wax rek mooy affaire tarixa yi. Maam borom Touba bu ñëwaatoon, ñu bari tey dinañ defaraat seen toogaay. Maam Alaaji Malik bu ñëwaatoon, ñu bari tey dinañ defaraat seen toogaay. Maam Bukunta bu ñëwaatoon, ñu bari dinañ defaraat seen toogaay. Maam Limaamu Laay bu ñëwaatoon, ñu bari dinañ defaraat seen toogaay. Parce que maam borom Touba ba muy taxawal tarixaam bi di yoonu muridullah, ñu gën ko xamee ci murid, mooy sellal, jubal, nekk lu neex borom bi. Loolu moo nekkoon devise bi. Comme ni ngay ne un peuple, un but, une foi. Devise u muridullah wala murid mooy doo wax lu sa yoon nekkut, doo lekk lu la lewut, doo lijjanti lu sa yoon nekkut, doo dugg lu sa yoon nekkut, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais tey da ngay gis nit tee butel sàngara di naan, jékki-jékki naan jërëjëf borom Tuuba. Bokkoo ci muridu laa bi, yaa si bëgg boole sa bopp. Da ngay tig nit tee joint yamba di ko tox, poos bi fees del ak yamba, naan barke Serigne Touba. Fees gis nga yaa waatee Serigne Touba, mais Serigne Touba bëggul sax nga waatee ko. Neexu ta waxee nag, rawatina lii am jamono jii. Maam borom Touba ba mu fi nekkee dafa jàng alxuraan, topp yàlla, topp yonent bi. Dem na ba sax ne fu yonent bi teg tànkam foofu la bëgg teg tànkam pour rek gën a jege borom bi. Mu jàng alxuraan, julli fa fu julli nekkul. Loolu tax sax mu dem ba bind xasida. Xasida bi boo ko liiree nga jàng lu ci biir, dafa mel ni lu ñu bind ci kaamil alxuraan bi rek mu nekk ci xasida yi. Mooy jub, jubal, moytu tooñ. Looloo nekk ci xasida yi. Xam kan moo nekkoon maam borom Touba, xam lan la fi bàyyi, xamal la kan mooy Ahmad, moom Ahmadou Bamba, xamal la kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal la kan mooy yàlla. Loolu ngay gis ci xasida yi. Xasida yi boo ci duggee doo gis ñu ne la Dakar superficie 2 hectares ak 3 hectares. Xasida yi boo ci duggee doo gis ñu ne la saaku ceeb lii lay jar. Xasida yi boo ci duggee doo gis ñu ne la xar seer na wala seerul. Déedéet. Xasida yi boo koy liir de 1 ba Z, mu ngi lay wax moom maam Ahmadou Bamba moo nekkoon kan, moom kan la doon roy, ak moom fan la bëggoon jële boppam, ak fu mu bëggoon egg boppam. Kenn mësu ko gis ci caaxaan. Kenn du génne archive ne théâtre bi maam Ahmadou Bamba moo ko doon joué, doo ko gis. Kenn du ne tànn béer bi mës na fa toog, kenn du ne làmb ji mës na fa toog. Kennal borom bi la fi nekkee woon, julli, woor, jaamu boromam. Moo tax tey sunu borom may ko lim ko may tey. Mais ginnaaw bi mu ko mayee lim ko may tey, dafa am ñu bari genre Kaliphone bi ñëw bëgg a langaamu si lu borom bi may Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, bëgg a def seen business su bopp, di ubbi ay branche, di naxe, di sol ay koppati, di naxe, di sol ay grand mbubb. Loolu taxul ba léegi nga bokk ci Ahmadou bi. Neexul wax nag, yoonu murit bëri na ay trompeur, yoonu tijaan bëri na ay trompeur, mais Sénégal boo ko waxee Ñiy yar trompeur yooyu ñooy ñëw sax di la saaga tey, parce que dañ leen a réeral. Tey da ngay dugg ci TikTok bi, nga gis koo xam ne nee na kilifa diine la, jël fauteuil bu mel nii toog, sol ngan di grand mbubb, doo gis xasida bi ci loxo bi, doo gis kaamil ci loxo bi. Nii lay def, gaa yi wër ko, des centaines de personnes, ñi yore ay ndënd, ñi ay tama, ñii di tàcc, cëgë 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 cëgë, ñëw ba si ku ñu jàppe ne mooy seen sëriñ, mu laal bopp bi, daal di ko ne, mu dem taxawi na le. Keneen ñëw, rëgëjëgëñ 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 rëgëjëgëñ, ba egg si ku ñu jàpp ne mooy sëriñ bi, mu sukk, mu laal bopp bi, kooku dem taxawi fale. Waa loolu ban diine la? Loolu kan moo gis ci archive maam Ahmadou Bamba def ko? Loolu kan moo gis ci archive Serigne Fallou Mbacke def ko? Loolu kan moo gis ci archive Serigne Saliou Mbacke def ko? Loolu kan moo gis ci archive Baye Abdou Lahad Mbacke def ko? Doo ko gis. Waa lan moo tax tey jamono ji ñu koy gis te du ngeen mën a gisu leen ko? Bu ñu waxee nag, ñenn ñi seytaane laxas ñooy naan maandu leen, maandu leen, maandu leen. Lu ñuy maandu? Lu ñuy maandu? Seen taalibe yi ñooy ñëw fekk la fii naan maandu leen. Lu ñuy maandu? Caaxaan caaxaan la, foo foo la. Maam Ahmadou Bamba caaxaanul, foowul. Bu ngeen xoolee archive vidéo maam Saliou Mbacke, ngeen di koy wax sëñ Saliou, vidéo bu ngeen ko mënti gis, day toog jàpp nii alxuraan bi wala jàpp ay xasaayit, sëgg si di jàng, wala ngeen gis ko mu tëdd ci piliyaan ba, jàpp nii di jàng. Loolu ngeen di gis ay archive, muy photo muy vidéo. Bu ko neexoon sol ay ngandi grand mbubb, dajale nit ñi di wane ne que moom doomu sëñ bi la, mais defu ko. Yu oyof la doon sol, dellu si borom bi, wane ne que yàgg-yàgg day wuy ji. Mais léegi bu ngeen gisee si TikTok bi ay nit di organiser ay groupement, nekkewuñu si groupement bi lu dul yàpp ak soos, dëxin, mbaxal, def ay association, kenn ñemewut wax. Boo waxee ñu ne maandu. Pour lan ñuy maandu? Loolu du diine. Rëgëjëgiñ rëgëjëgiñ du diine. Diine àndul ak rëgëjëgiñ rëgëjëgiñ. Ay tëyëx ak lu ne ngay gis, ay tëyëx. Ñenn ñi moom da ngay gis TikTok bi, ñu jàpp ne que dañoo bokk ci yoonu murit, ñu jël suuf sotti si ndox ba mu tilim, naan ko ni ngeen di koy gis ci TikTok bi. Loolu ku bëggoon nekk jullit day ne du ma nekk jullit, ku bëggoon nekk murit day ne du ma nekk murit, parce que lii c'est dégueulasse. L'islam dafa set. Ay yëfu dof te yéen a ngi koy gis ci TikTok bi. Yéen ñii may seetaan, 5000 et quelques personnes, du ngeen ne gisu leen image yi te kenn du ko naqarlu. Boo waxee ñu ne maandu leen. Ay xale yoo xamante ni ay 13 ans la ñu am, ñu jàpp seen bopp yi, takk ko ay buum ak jël ay mbaxane def si 5 kilos xeer, xaw ma lu mu mënti doon. Ñu ngi ci TikTok bi fees bi del. Jànguñu alxuraan, jànguñu diine, xamuñu nu ñuy sangoo set, xamuñu dara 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 dara, di foo rek, di tilimal diine bi. Suñuy sët yi di ñëw dañuy yaakaar ne ndeke lii mooy diine, day suul li nga xamante ni ñoom maam borom Tuubaa loolu lañ fi bàyyi woon. Moo tax jamono ji Sénégal ñaawtee fi di gën di bëri, parce que ñu ngi fàtte mag ñu baax ñu lañ fi bàyyi woon. Lu waay neex def. Même ba ci waa kër maam Alaaji Maalik yi, da ngay gis léegi bu ñu demee daayira, nu daayira yi meloon bu njëkk mooy jigéen ñi toog na le, góor ñi toog na le, ñuy naan nii. Léegi amatul lu si bëri. Da ngay gis ñuy kottanteeg jegenteeg yu kenn xamut. Te ngeen doon teg seen bët Serigne Mansour Sy borom daara ji, boo ñëwoon di ko ziyaar, nga nekk jigéen di ko nuyu, da lay rejeté. Mais léegi da ngay gis Góor ak jigéen ñooy ànd fii, ñu dem daayira, ñu dem daayira ba, waaye guddi àjjuma bi tey Kaliphone moo aye, ñu kottante ba egg foofu toog. Jigéen bi jékki-jékki jox ataaya bi jox ko góor ñi, naan ataaya bi saful dara de, saf na kay, ñuy feccante ki yu kenn xamut, caaxaan te kenn ñemewut wax. Loolu buñ ko continuer, loolu buñ ko continuer, li fi mag ñi defaroon yépp day daaf ne xët dem dem, parce que kenn ñemewut wax. Te dañoo tollu jamono internet, nit ñi lu ñu gis ci internet bi dañu yaakaar ne loolu mooy lu baax, fekk lu bon la. Moo tax il faut nit ñi di wax, il faut nit ñi di wax. Bu ñu gisee lu dul dëgg, dañuy oser taxaw ne lii du dëgg. Te lu ñuy gis ci TikTok bi lu ci bëri du diine, du dëgg. Du diine, du dëgg. Ñu ngi tilimal deru murit, ñu ngi tilimal deru tijaan, ñu ngi tilimal deru laayeen. Moo tax genre imaam yi lu mel noonu la ñuy gis, ñu am yabeel ci yoonu murit ak ci yoonu tijaan. Waaye xam ngeen ni ki jàngal imam, waxuma la mu jàkkaarloo nag maam borom Touba, mu jàkkaarloo nag ay sëtu maam borom Touba, ñooñu wax ko kan mooy Yàlla, kan mooy yonent bi. Mais malheureusement ñooñu génnuñu ñëw ci TikTok bi. Ñii di génn di ñëw ci TikTok bi yépp, la plupart mooy ñii di lekk ji dëxin yeeg soos yi. Xamuñu lu dul dëxin ak soos, mënuñu défendre seeni ay kilifa ci internet bi. Luñ leen di défendre rek, boo laalee sama sëriñ ma nangam taan sa ndey. Sunu sëriñ kenn du ko laal. Yow da ngaa bañ maam borom Touba, sa nangam taan ndey. Nit bu bañee maam borom Touba, bu ko saaga. Ba nga saagaa yaa gën a bañ maam borom Touba, parce que maam borom Touba àndut ak saaga. Mais naafeq yi bëri da ngay jéggi ci Kaliphone ni nga nangam taan sa ndeyee, yow maam borom Touba rek nga bañ. Yaa gën a bañ maam borom Touba. Boo yaru woon, maam borom Touba def si yow yar, def si yow diine, doo saaga. Loolu it faaw ñu dolli ko. Mais ku xam tey Sénégal gee, bu fa jàq yi bëree, jumaa yi bëri fa, bu dul ñoom maam Alaaji Malik, bu dul ñoom maam borom Touba, bu dul loon ñoom maam Limaamu Laay, kan lay doon? Ñoom ñoo fi nekkandoo woon ak tubaab yi. Bu ñu seetaanoon tubaab bi, heure bi lu ñuy naan Sénégal 95% de musulmans day doon 10% de musulmans, parce que tubaab bi dañuy yaatal seeni ay base, defar seeni ay bar, seeni ay boîte, seeni ay hôtel. Mais ñoom maam borom Touba ñoo doon xeex ak ñoom. Ñi ñun fii suñu borom bi wàccee ñu fii, ñu nekk ay nitu diine, fii dinañu xeex ba nga xamante ni lépp luy caaxaan du fi am doole. Moo tax ngeen gis jàkk yeeg jumaa yi, macha Allah, fees dell ci biir Sénégal. Mais loolu yëpp mu ngi commencé bëgg yàqu tey, ndax xeetu bon bon yi ngeen di gis tey si jamono. Donc nag il faut nit ñi di ko waxtaane. Boo ragalee ku la saaga nag, lu mel nii doo ko wax. Man lijjantiwuma loolu. Man lu ma bëgg wax dama koy wax, parce que da ngay gis nit bu sant Gomis jóge fa leen naan Kaliphone bu wax ci maam borom Touba bi, te Gomis la sant, Gomis. Nit ku sant Jaxate naan yow doo murit, yow danga maa gën a jege mouridisme bi. Yow man du ma nangu nit gën ma neen yow tijaan nga, lépp benn la. Doo sëñ bi, doo doomu sëñ bi, doo sëtt sëñ bi. Ni nga si bëgg buruxloo ba ëpp ma si place, noonu laa si amee ful la buruxlu si ba ëpp la si place. Ñi ngay gis si TikTok bi ñu lay saaga yépp, koo si xool Fall la sant, Njaay, Juuf, sëñ bi xamu leen, jegewu leen, xam xamul sax seeni mbokk. Donc loolu faw ñu koy xam. Am na ku ma gis sànq sax mu dugal benn story sànq, sëñ Muntaxa Mbàkke lii la wax, ñu déglu lii.
Sama yoon nekku rek ci àll ba laa koy sànni. Sama yoon nekku ci moom. Loolu Sëñ Tuubaa bi kenn mënu ko yàq. Liggéey Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyi kenn mënu ko yàq, waxuma la ko yàq. Ku yàq moom jëf la jëf amul benn jëf sonn jëf xalaat sànni leen, nañ ko sànni ci àll ba. Waaw, loolu rek moo ci war. Waaw, sànni ci sën ba rek, lu bon nag sën ba rek, lu bon moom sën ba rek. Ko teggi ndigalal Yàlla, teggi ndigalal Sëñ Tuubaa, wàcc fa bëggu suñu borom bi, wàcc fa bëggu su sëñ bi gi moom su xamatuñ ci yow dara. Kon nanu góorgóorlu. Di
Yéen ñi naan li yàgg na, da ngeen dégg ma ne leen lii léegi léegi la. Dama ne am na ko ma gis mu dugal ko léegi story, néew ma lii tey la, mais waxam bi même bu dee yàgg na moo ñëw tey. Wax ji même bu amee 10 at moo ñëw tey. Mooy ku nekkul ci Sëriñ Tuubaa bi sànni sax sa àll ba rek. Leer na, man tegaluma leen lii de, daa di leen ne lii tey la de, defuma lu waxuma leen ko, wax dëgg fa Yàlla waxuma leen ko de. Da ngeen amul dégg-dégg nag, ngeen naan li yàgg na, li yàgg na, na def 100 at, mais wax ji du suulu, mooy waxu kilifa yi bés bu ne, dëgg rek ay mujj. Maanaam ñii dañuy wax démb, mais seen waxu démb pour futur la. Mooy boo jàppee ne que yow yaa ngi ci muridulaahi bi mu tax laa def lu la neex, bés boo cóollee dañ lay sànni ca foofu lay waxee. Leer na, man newuma leen lii tey la, déedéet, waxuma leen ko, parce que gis naa ngeen di commentaire naan lii yàgg na, lii yàgg na, mais boo xoolee waxam bi comme tey la am, te pourtant wax na ko bu yàgg. Mooy yoonu maam borom Touba, boo si nekkee doo foo, doo fowlu, lépp luy seytaan danga koy sori, sinon rek affaire yi dalay weer, sinon rek affaire yi dalay weer. Balaa waxu maam borom Touba wala xeneen sax, Yàlla sunu borom, ku nekk si lu jubadi seytaane mën la nga nekk si, gaawal nga tuub nga génn si, sinon jour day ñëw rek da ngay weeru. Nit mënul nekk si lu bon deewaale lu bon, déedéet, da ngay weeru. Leer na, néew ma la doo nekk si lu bon, mais boo nekkee si lu bon lundi, mardi, mercredi jéemal tuub. Mais boo si bëggee nekk lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche rek nga cóolle. Mooy ñiy cóollal ñu bari ñu naan ëy bu ma xamoon ci côté yépp nag. Nit mënul dem ba toog ne jàngkatu xasida la ak xasida nu mu sellee nga siy boole lu ñàkk fayda. Boobu sa bopp nga doon nax, mais mënoo nax Yàlla, mënoo nax ki bind xasida. Jour day ñëw da ngay cóolle devant tout le monde nga yàqule, c'est fini, c'est foutu pour toi. Du xasida yi ñooy tilim, du Alxuraan bi mooy tilim, mais yow yaay tilim, yow yaay yàqule. Tey jii waajooju ñu jàpp ci affaire xasida yi nii mu ko doon jàng du matin au soir, tey xasida yi suba dañ koy continuer di jàng de, mais moom mooy tilim, moom mooy yàqule. Mais nii nii si guddi si am na ñuy jàngay xasida, suba dañ koy jàng, fii ak 1000 ans dañ koy jàng, parce que kenn mënu ko yàq. Mais yow mii di ko jàng mun nga fa jaar yàqu, parce que am na loo xam ne àndul. Nit boo nekkee si loo xamante ni da nga jàpp ne que diine la, da nga ko war di sellal. Sama classe gi de ñun de nekkuñ ci xasida, nekkuñ ci Alxuraan bi. Boo déggee mën a nekkuñ ci xasida, nekkuñ ci Alxuraan bi, nekkuñu ay nit yuy trompé. Bu nu wootee ñu jëli suñu garam bu ñëw di wone askan wi ñun ñu sell la, ñun ñu baax la, ñu takkunu sobe, takkunu dara, fekk yaa gën a tilim kuy tilim. Yàlla dalay weer de. Waaw, leer na, olof lay wax de. Bu dee da ngay def lu bon, solal sa kap def lu bon, bu heure tuub jotee nga doog a summi kap yeeg tiset yi, nga ñëw nga tuub, nga sol sa grand mbubb. Mais di nax, naxoo nit ñi, sa bopp ngay nax, parce que tey cool cool bi ba mu ñëwee ñépp yëg nañ ne lu xew. Doomu aadama nag day yaakaar ne mën na nax ku ne, waaye fii lu waay def sa bopp, sëñ bi waxoon na ko de, lu waay def sa bopp. Da ngay nekk su di bon, nga jékki-jékki ne eh Kaliphone gisuma, Mamadou gisuma, Daouda gisuma, maa ngi si lu bon, waaye bu ma ñëwee damay mel ni nekkuma si lu bon. Eh, sa bopp ngay nax, parce que jour day ñëw da ngay cóolle. Moo tax Yàlla kenn mënu ko nax. Boo nekkee si lu bon, nekkal ci lu bon rek. Boo nekkee si lu baax, nga nekk ci lu baax. Mais mënoo jël ne yoon bu baax laa jël, àdduna yëpp di la xamee yoon bu baax, nekk si suuf yaa ngi def lu bon, àndul. Kii nekk agresseur na assumer agresseur la, mais gëj bëccëg bi damay ñëw sol samay grand mbubu di belli, mais guddi bi ma agressé ji, sa bopp nga koy def. Jour da ngay ñëw ñu jàpp la flagrant délit. Donc moo tax encore une fois, man boo may déglu ak xel rek dinañu ànd, dinañ comprendre ante. Du ma ne lépp laa xam de, waaye ancien la. Mais bu dee danga may dégloo xol nag, da ngay gaaw, doo xam sax fi may dem, nga daal di saaga, nga daal di mer. Man duma xool luy neex nit, dëgg rek te Yàlla tax.
Ñu bañ a naxante ñun ñëpp, ñu bañ a naxante ñun ñëpp. Suñu jàng soriwul, mais suñu borom am na lu ma may de. Man sama biir bopp bi, sama cuksu bi day tourné ba lu ma la wax boo xoolee da ngay ne Kaliphone li mu wax téere la. Neexul nag, parce que ba ñuy nekk xale ba léegi la ñuy dégg ñu naan dëgg neexul. Koo ko wax rek mu toxoñu, te toxoñu neexul. Moo tax sénégalais bëggul ku koy wax dëgg, parce que kaani lay doon. Après mu mere la, Kaliphone kay nangam tàndeem, Kaliphone kay. C'est parce que li mu la wax arrangé wu la, parce que lan mooy dëgg bi mu wax. Mais bu dee am nga sa sëriñ, sa sëriñ bu toogee këram def nii, li nekk si bopp Kaliphone bi mooy nekk si bopp bi, mooy dëgg, mooy dëgg. Leer na. Yàlla na Yàlla dolli ñëpp sutura, yàlla na Yàlla continuer di taxaw ñëpp, yàlla na Yàlla continuer di sàmm ñëpp. Ñu ngi baaluwaat ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Da ngeen di dégg dëgg de, ku ko bëgg dégg nag. Am na ñoo xam ne dëgg bi du leen arrangé, moo tax duñ ko bëgg dégg. Dëgg du ñëpp la arrangé. Man je triche pas. Nu mbir mi amee noonu laa koy waxee. Xam nga lu tax? Xooluma luy neex nit ki. Bu may xool luy neex nit ki rek damay tricher, parce que damay ne lii bu ma ko waxee dina am ko mer de, lii bu ma ko waxee ah gars yi duñ tapoter de, lii bu ma ko waxee gars yi duñ ma déglu de. Kon boobu xamoo kuy borom bi. Yow nekkal si li nga ne mooy dëgg bi. Yàlla day andi ñi bëgg dégg dëgg dañ lay déglu, naafeq yi mu yóbbu leen. Te man waruma naafeq. Na ma ñett nit seetaan ñuy waxante dëgg moo gën ñuy tricher. Mënoon naa ñëw tout le temps di taal sama live di def semblant, di def semblant, di ñëw di raayal, di nax-naxal, di tricher, di naan waaw waaw Kaliphone kay li mu wax mooy am, Kaliphone kay macha allah, yii macha allah. Fekk maa ngi tricher, maa ngi nax na, nekkuma si yooyu. Sama wax day dëgër parce que dëgg la, dëgg du neex. Bés bu ne ngeen dégg ko, dëgg du neex. Moo tax sama kër gi mu ngi noonu, ñi mu soob abonné nañu, ñi mu soob bu heure ba jotee rek dañuy daw si ñëw toog ne eh Kali door na, tardé naa de, la fan la Kali doore, waa Kali taaloo tey live, Kali dégguñu la démb, Kali barki démb ba léegi ñu ngi toog di xaar, parce que dañuy xam ne bu ñu dégloo dañuy dégg. Daraay tricherie nekku fi. Te loolu moo jafe Sénégal gii tey. Sénégal ñu si bëri dañuy def semblant parce que bëgguñu luy naqari nit ki. Man laa lay wax nii, lekkuma naanuma, sama nelaw doyul, aw ma dara, mais ku ma mere sa problème la. Man boobu am na ñoo xam ne xam nañ ma ndeysaan. Man ku ma mere sa problème la. Xaw ma ndax dégg ngeen fi may waxee, maanaam boo ma meree lijjantiwuma loolu. Moo tax ma ne ku ma mere sa problème la, olof la. Ku ma mere yaa xam, meral. Lan moo tax nga mer ma? Parce que wax naa dëgg, arrangé wu la nga mer, meral. Mais Yàlla sunu borom bii bëgg dëgg, Yàlla merul. Te li may am du jóge si yow, si borom bi lay jóge. Bu ma xamoon ne li may am ci yow lay jóge, billaahi ma dox say bëgg-bëgg, mais jógewul si yow, du ma dox say bëgg-bëgg. Leer na. Li may nooyi jamono ji, est-ce que yow la? Du yow, borom bi la. Bu ma tëddee léegi ma nar a yeewu suba, est-ce que yow lay doon? Déedéet, du doon yow, borom bi lay doon. Kon lan moo tax man bu may wax ma lay sóoraale yow? Yàlla lay sóoraale. Mooy dëgg gi, ñëwal nga wax ko. Boo naruta wax dëgg, bul taal live. Mooy comme yenn nit ñu luñ def tey rek, dégg-dégg ñu ne jàpp nañu aas xasida, ñu ne déedéet mënul nekk, bàyyi leen tuumaal gor. Mais looloy naafeq. Lu tax mënul nekk? Mbindeef la comme mbindeef yépp. Ñi ko def ba ñu jàpp leen, aas bi gënul ñooñu, gënu leen. Li dugg wala seytaane bi dugg ñooñu, seytaane boobu mën na dugg aas bi. Yow jàppal ni yow sa côté mënul nekk, mais keneen mënul nekk, bu lox loolu. Encore une fois, ñun kër gi fii dëgg rek lañ fiy wax. Moo tax ñu bari ci ay kilifa danoo taamu kër gi. Parfois nag ñu jékki-jékki ñu dof, nit saaga ñu, ñu saaga ko, coow am ñu coow rek la yenn nit ñi dinaan Kali génnal ci coow yi. Parfois Dañuy def loo xamante ni ñun dañ koy def ba pare, après duñ ko bëgg. Moo tax ñu bëri buñ toogee di attaquer Kali, du bañ leen a tontu, mais bu mu leen tontee après, nit ñi toog fi di ma seetaan ñoo may xeeb quoi, ñoo naan vraiment Kaliphone laisse tomber quoi. Moo tax ñu bëri du ma leen tontu. Mais bu ñu xoolee TikTok bi tey, Kaliphone comme fi gënut set, gënoo ko fi set. Mais ils ont tout essayé pour jéem la dénigrer, pour jéem la tilimal, pour jéem la taqal, pour jéem la yàq, pour jéem la tout, jéem nañu lu ne. Parce que lan? Méchanceté. Ouais, Modou, kontaan naa, maa ngi lay nuyu Modou Gawlo. Leer na. Mia, maa ngi lay nuyu. Ils ont tout tenté ci Kaliphone. Ki may noppiloo du mbindeef, borom bi la. Te it maa koy décider jour ñoo ma ne ah, yemale naa ko fi, am leen jàmm, ma am jàmm. Ñu nekk di xool fan yi bu information amee rek, ñu daal di koy relater rek, daal di koy waxtaane. Du dëgg? Ah, bu ko defee gars yi bañ a mer, comme souvent bu ñu defee kaay day am ñuy mer, mënuñu si dara. Dañuy ñëw rek expliquer histoire nu mu demee, sosaluñ kenn. Mais nit ñi duñ gisee foofu. Bu dee télé yi la, waaw, dañuy permettre toog ci télé bi seetaan ba mu neex, après dem. Bu dee YouTube bi la, dañuy toog déglu ba mu neex. Mais bu dee ñoom Kaliphone la, ñii dañuy yàq nit, ñii dañuy yàq nit, ñii lii mooy seen liggéey, yàq nit. Yàqunu kenn, yàqunu kenn. Waaw, dëgg fa Yàlla, yàqunu kenn. Waaye mais Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defaral ñu jàmm, sàmm leen, sàmm ñu, taxawu leen, taxawuñu.